Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen siyaare ci bis bu tedd bi, di leen ci ndokkeel. Tey ñu ñëw ak yéen ci ñaari mbir yoo xam ne benn bi lay ajowoo Sénégal gépp lay intéressé ak li ko wër, waaye bi des moom adduna bépp la intéressé. Li nga xam ne moom moo intéressé Sénégal, nga xam ne moom des ci jaar-jaar rek, mooy wàllum école bi ñuy wax ci Ndakaaru ne dañ fay tere ku muuru, waaye ñoom seen sart yomb, ku ko mënoon a téye goneem di wax ay waay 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 waajur gone yooyu, ñooñu seen sart yomb na, ñoom dong nañ fi école, nañu génne seeni école bu mu leen jaral ñàkk muur gone yi. Waaw, bu mu ci jaral kenn, bu kenn am complexe wu toll ne defoon nii nii mooy sart bi, fekk seen sart xool yeneen école, xam ne loolu ñu leen tere ñoo buñ topp waxi média bi te gëmuñu ko, mooy gëmuñu muuraay bi ñoom waajur gone yi. Comme ça koo xam ne doom du muuru bëgg a jaar ci lool di gëm-gëmal déedéet, wa ilaa koo xam ne doom day muuru mu gis ne ñooñu mën noo jàngale ba tax mu génn doomam déedéet. Ñi nga xam ne seen doom daanu muuru mënees na cee wëyi ñu jàng, waaye ñi nga xam ne seeni doom dañ naan muuru nañ ci jàpp rik génn leen xool beneen école, ndax nit ki lépp lu mu lay jaay rek won ko na ko yow doo nga mënoo ko. Gëm-gëm boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm amoon, waaye gëm-gëm boobu la Seydina Omar amoon, ba tax bi mu fi jógee bi ñu ko laajee moo tànn juróom-ñaari dafa bëgg wax ñëpp na leen lu kenn mën rek am na keneen ku ko dàq. Ñoom waajur gone yooyu nag nañ am gëm-gëm boobu, nañ xam ne ñoom nee nañ ku mënta muuru na bàyyi, nañ bàyyi seeti feneen. Am na yeneen école yu leen dàq jàngale, gën leen ko mën, gën leen a jullite, gën leen a yiwe, gën leen a laabir ci xale ya. Ndax ñoom buñ laabiroon ci xale ya duñ wax ne ku ko mënoon na bàyyi, te gone ga tàmbale fa ba yàgg fa commencé fa miin ñu bëgg a yàq jàngam ngir muuraay. Waaye lépp rek day leeral ne noonu islaam yi adduna du yàgg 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 ban bàyyi ñuy toog déedéet. Bi set ñi ngi xool fu suñu pas-pas yi toll, waaye bi set ñi ngi xool nun ñu mën a bund xatalee ban gën a wàññi suñu gëm-gëm yi. Waaye nan leen ni wan bi set du ci dal, saa set nañ leen war a wan ne leen tey leen gën a gëm, tey leen gën a dëggu ci li ne, xam ne ñoom li ñu ne ay tappale naan la. Nan koy wane bu nu am complexe ñoom, bu nu am complexe naafiq yi, yéefar yi ak noonu islam, bu nu am seen complexe. Nan leen wan ne diine jii di sa islam diine joo xam ne la amul dugg ji di dell ginnaaw, saa boo ci duggee rek séntu lu mettee la ci dal yi. Nu ko ñëpp xamee noonu, waaye na ñëpp am gëm-gëm bu toll ne noonu islam yi duñ ñu mës a bàyyi ba ilaa yawmi diin. Dan ñuy ne di ñu xool suñu pas-pas yi, waaye dañ ciy ne ñoom di xool fu ñu toll ci li ñuy wax. Waaye nañ leen wan ne ñu pas-pas yi dëggu lañ yor, nañ leen wan ne lii ñu ne ay caaxaan dugaluñ ci, waaye mbir la moo xam ne ay nattu yi kese la. Ndax ko xooloon ca ka ko taxawal fi ñu toll xam ne ay nattu kese la. Yenente bi lu ne dañ na ko ci mbir mii, saxaaba yi ànd na moom lu ne dañ nañ ko. Gaa yi baax yi fi jaar di woote yépp ay fitna yi kese lañ ci dund. Ñu tànn ci kenn, Cheikh Ahmadou Bamba, ñaata ñaata nattu la daj ngir lislaam. Ku xool ci loolu nag moom natt bu mën a ñëw ci diine ji danga ko mën a dékku, te lii ay nattu la. Ndax ana njàng lu mu jotee ay muuru ba tax nga ne ku muuru doo jàng école bi. Yooyu nag ku ci xool nag moom xam ne noonu islam duñ ñu mës a bàyyi, dañuy ñëw dañuy sëkkatal nag. Waaye ñu ngi naan Yàlla nag moom mu may ñu kattan guñ leen mën a dékkoo ba lu ñu indi rek seen pax bañ a àndu. Leneen li ci topp nag, leneen li nga xam ne dañoo jaaxal lool lool mooy suñu président réew yi, lan moo waral duñ ñu dimbali ci jamono ji ñu ko soxlaa? Dañuy bàyyi ba ndimbal weesu ñu dog cee taxaw. Mënees na jël ca xew ba am ci Afrique Sud, waaye fii ci Sénégal gis ngeen ay jamono mbënd mi nangu kër jàmbur yi, yemu ci tali bi dëkkee di faat. Président bi nga xam ne moo ko jiite kenn dégg ko ci. Ñu dem ba coow li dal, mu ñëw ci indaale wax ju bari, dallu ba xolum sedd, booba ñëpp ne ci njaaxle ak fitna. Lan moo waral lu mel noonu? Mooy ñoom du ñu dimbale li naan médecin la mort la. Ñu bàyyi ba dëkk bi nekk ci fitna, ñu ne seen ruq mel ne dara xewut.
Ba fitna jàll nag, ñoom ñu ñëw ne dañuy dimbali. Dafa jot nag réew mépp yeewu ci bépp politicien, xam ne ñoom réew mi ñoru leen, amut kenn kenn kuy politique koo xam ne réew mi ñor, ndax dégguñ ci dee yu bari yi benn politicien bu ci wax. Ku ci wax tamit da koy politique. Donc kon dafa mel ne réew mi moom da leen ñorut ñoom ñëpp. Waaye nag ki nga xam ne leen teg ci bopp nag moom mooy ki nga xam ne moo ci gën a yéeme ay mbir, ndax nit bu na wóoloo ci say morom tànn la jox la mbir, war nga caa wone njàmbaarte goo xam ne sax dañuy gis ne réew mi nga gën a bëgg ci sa bopp. Réew da la war a jaral yenn sacrifice, amul kenn ku mu ko jaral ci képp kuy politique. Kon nag loolu du yoon. Di wax ne ni ñuy politique kat dafa war nag ñu leen di jàngalaale sart politique, ne saw askan da laa war a gënal sa bopp. Ci constitution bi nga xam ne ci leen jàngalee nuy sart yi, war nañ cee boole lool, ndax kat askan wi fal bëgg ku leen woyofalal leen yee tax. Ak yi ñu wax yëpp taxawut, ay wàññi nañ crédit beeg essence beeg yooyu yëpp taxawut, dara taxawu ci, ndax du lu bees ci réew mi, yu ñu yàgg dégg la ci réew mi Sénégal ñu koy wax. Te wàññi gi taxut Sénégal bu ne di jot àqam ci li ko war ci réew mi. Bu nekkoon ne yooyu ñuy wàññi na def jeexit ci réew mi ñu mën a wax. Waaye xool leen Mali gii, ñun Sénégal ñoo leen gën a néewle pétrole, gaz. Ñoom ci suñu dëkk bii lañ koy wutee te ñoo leen ko gën a cherle. Waaye lu waral loolu? Kon dafa mel ne njariñ jee génn gut, ndax pétrole ak gaz bi buñ ci defoon na li bi defoon mu mën a doon tawfeex, ñi ñàkk ñu mën leen jël à charge, lekk gi yomb lool. Boo ko defee ñi nga xam ne suñu borom dafa def seen wërsëg deewu noonu danañ mën a yomb ci ñoom. Essence beeg gasoil bi yomb lool ci ñu ko jënd, courant bi yomb lool. Boobaa nag ñu mën a xam ne njariñ li nag mi ngi doog wan, mi ngi doog feeñ. Waaye ba léegi gisaguñ pétrole gaz bi ñuy kaas njariñam. Te Mali gii nga xam ne ñu ngi suñu wet, ñoom pétrole ak gaz suñu réew yi lañ ko yaakaaree, ñooñu ko gën a yombale. Yooyu nag dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Te li fekk loolu amul rek, kon nan xam ne képp ku fi jaar njariñu Sénégal jiitalu ko ci mbir mi, dafa jiital njariñu boppam. Te ba Sénégal ba léegi loolu rek lañ ci gisaguñ, gisul kenn koo xam ne def na ay sacrifice yoo xam ne naan kii kat ku ni mel du fi am. Dañuy xool sax ne ku ñëw njëlbéen ga ki ñu topp ko doon ko tane, kooku da koy tane. Dafa mel ne loolu nag mooy bëgg a feeñ ci réew mi, mooy ki nga fi jëlee day tane ki nga fi teg. Te loolu nag ëpp na cim réew, ndax ki ñu fi jëlee dañoo yaakaar ne ki ñu fi teg dana ko mën a wuutu noo xam ne li askan wi doon jooy dana ko mën a saafara. Te ñoom tamit ñu ci bàyyi xel bu baax ne ëllëg bisiñ ci bis yi des na dajeek seen borom. Lii nga xam ne ñu ngi koy lekkal réew mi, ëllëg des na toog ñu xisaabal leen ko. Bu dee lu baax des na leen ko fay, bu dee lu bon la dem des na leen ko fay. Ñu bàyyi xel loolu bu baax, te ëllëg xaalis amut ca Yàlla, ay jëf yi kese fa am. Bu jëf yi baax yi jeexee, Yàlla du jël lu dul safaani jaam yi dinañ ko fay. Kon sàkkantuma ku jiite mbooloo, ñoom nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax. Li waral ñu wax ko nag mooy yi fi am ci réew mi saafaruñ ba mu weesu, ak coow li nga xam ne moom dafa judd bees ci suñu mbokku africain yi, moo waral ñu yeesalaat xeetu wax yooyu bu baax, ndax bëgg daal ñi nga xam ne ñooy jiite réew yi ñuy taxaw ci seenu askan ci benn ko soxla, taxaw leen ba benn waa askan yëpp gis ne suñu président bi kat yeyoo na lan ko doon fale, ndax mi ngi taxaw suñu wet ci bi ñu amee naqar. Loolu moom moo waral ñu wax. Mbir mi nga xam ne nag moom réew mépp la engagé, waaye adduna bépp, mooy xew-xew yi ñaaw ya am ca Afrique Sud, nga xam ne adduna bépp koy ñaawlu, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal doon ay jullit te ñu bokk ñu leen woyu ne muy africain yi, muy nit ñu ñuul ñi. Kon dafa mel ne kon buñ ne Afrique moom jeexal nañ wax, lu dal ci kenn dafa war dal ci kay des, ndax ginnaaw ba jullit ñëpp doone ay mbokk, dañ koo xaajal ay mbokki mbokk, ñaan africain yi gën a jegante ak yi gën a sorante ak ñoom, doonte ci ñi gën a sorante nañ leen boole.
Waaye ci africain yi lañ bokk. Kon leen dal rek war nañ cee xool suñu bopp ñun. Te ci reyante gi doon ab africain ak tubaab, déedéet, dafa doon ci diggante africain ak moroomam, muy waa Nigéria ak ñu ca topp. Te ñooñu ñoom ñu ngi wax ne ñoom bu cool dëkkut kat danañ jug fayu. Kon loolu mën na cee bàyyi xel bu baax. Waaye li ñuy jaaxal mooy lan moo tax moom ñun suñu biir rek ñooy jotee, waaye du dégg mukk ab africain dëkk Afrique ñu ngi jotee ak dëkk nasaraan yi. Li nga koy dégg moom lu néew la, te coow la du yàgg sax bu nekkee coowee am. Lu waral lool ñun suñu biir rek ñooy xeex. Teg ci lan moo waral suñuy jotee ci biir africain yi, li ci ëpp mooy wàllum boddi xente ci ay xeet la. Dafay coow lu yàgg ci Afrique, te war jot na nag ñu saafara ko mu jeex, féete boor, xel yépp dal ci xeetu coow yooyu. Ay seetlu na suñu biir moom xeetu coow yooyu rekk ci dox, mooy Afrique ak Afrique ñooy jotee, te loo ko waral lu ci ëpp wàllum boddi xente ci ay xeet la. Ana lu waral loolu ak ñun lan moo tax gëm-gëm boobu jotul ñu génn ko suñu xel yi? Kon tubaab yi nga xam ne ñoo ñuy dundal ñoo amul xeetu gëm-gëm yooyu sakatoo ñun, te ñu xam ne ci Màkka rek ku ci xool dal mën a dalal xel. Boo fa demee nan nga xàmmee diwéy diw diwéy diw. Te fitna gu tàkk ci Afrique loolu ko taal. Te ñu xam ne bari na ay dëkk yoo xam ne fitna nga fa jugu fa, lu mel na ndong ko taxalam. Nan fexe ba duñu bokk ci réew yooyu nag moo gën ñu nekk ci loo xam ne so set coow lu fi tàkk rek buñ ko gëstoo lu mel noonu la, wala réew mu ci am guerre lu mel noonu koy taal. Teg ci nag ñi nga xam ne ñoo wër Afrique Sud nañu jukk ca ba muy teel waxtaan ci, ndax mi ngi bëgg a ëpp loxo nag. Gis nañ ay nit yu ñu taal lakk leen ñu dee ci lakk gi njëkk ñuy faatu, te loolu day metti wu tar, waaye day mbir mu metti lool ci xol gis ko. Te ñu ci ëpp rek boo xoolee ay ñu fa liggéey si leen ñu koy wooyee doxandéem. Kon nag ñi nga xam ne ñoo njiite réew yi nañ ci jug wut saafara si ci ba muy teel, ndax coow li soreegut genn sore goo xam ne naqar naa saafara déedéet. Buñ jugee ngir saafara ko rek dana yomb lool, ay buñ bàyyi mu ëpp loxo ñu bëgg ñu woy ay ONU ñooñ bëgg a jug dana metti lool. Nan ci taxaw saafara ko. Ay kenn ku ne bu toogee ci ruqam naan egseegu ci man rek coow lu du fay la doon, ndax fitna gi nag buy ñëw ci yow mën naa ñëw yow doole joo xam ne séntuwoo ko noonu. Kon nag na ci président yépp taxaw, te képp koo xam ne nag noo ci mën a taxawee nga taxawee ko ci. Ku mën a jàng alxuraan ñaan ci coow li fay na ko def, ku mën a jàng ak salaatu na ko def, ku mën a jàng xasida na ko def. Kenn ku ne dal na ci jàpp, xam ne bu doon ab jullit ku yéefar la ci dëkk dëkk rek mën naa ñaan bu baax, surtout nag muy ñoo xam ne nag ñoo bokk même réew mi muy Afrique di fitna woo xam ne kenn xamul lu ko taal. Waaye nañ ci taxaw bu baax te gëstu nag lan moo waral africain yi rek jote seen biir. Waaye doo dégg mukk africain ak Séné ak dëkk tubaab yi ñoo am ay jafe-jafe déedéet. Nee waa na looy dégg sax ñu xuloo, te ñu gëstu loolu bu baax, te ñaan Yàlla na Yàlla fay fitna wi te ña fa ne te dëkk ñu fi Yàlla na leen Yàlla aar, sàmm leen, taxaw leen bañ mucc ci xew-xew fa am te mu jeex te bañ a amati ci menn réew jullit yi, ay rawatina réewu Afrique tamit nga xam ne suñu borom musal, suñu borom def ci réew mépp jàmm, ci àdduna bépp tamit jàmm. Waaye nag di wax ne ñi nga xam ne ñoom la natt bi dal seen kaw, lu mel ne waa Nigéria ak waa Guinée, kenn yéenewu leen di dal seen kaw, waaye Yàlla ko bëggee nii, te dogalub Yàlla nag moom bu xasee waat cib jaam la war mooy mu gëm sant Yàlla ci dogal ba, ndax gis nañ xeeti reyin wu ñaaw yi ñu leen di rey, ñenn ñi leen dóori xeer ba nu faatu, waaye ñenn ñi ñu leen di lakk ci bi ñu ñàkk dee, ñenn ñi fekk leen seen bërëb yi ñuy liggéey caxat caxatee ko rey leen ci lu mujjut fenn. Waaye lépp dañ leen koy muñloo rek, ñu xam ne nattalu bi Yàlla teg seen kaw. Te Yàlla nag mooy ki nga xam ne li muy def kenn du ko laaj ana lu waral mu def ko, da koy def ci coobare boppam, te moom Yàlla rek a xam li tax mu def ko. Kon nag ñoom ñu ngi leen di masu baax, waaye leen muñloo di wax La yonent waxoon ay nit ci Makka biñ leen di bunduxatal, waxoon leen na leen loo leen daloon rek aw nit dal nañ lu ko gën a tar. Ndax ay nit kat bu masaan a gëm Yàlla daa leen jël aw si, mooy li ngeen xaree matt yi, laaj leen weddi leen ñu lànk, ñu def seen bopp yi ñaari gaal, te ñooñ ci ngëm Yàlla leen dalee, te ñoom xamul lii ci lu leen dalee sax. Waaye li ñu ci mën di doon rek day lu métti loo xam ne masawu leen mooy li ci jiitu. Waaye wax ci aaya bi rek mooy wasbir inna la wasbir inna la maa sabirin, Yàlla moom mi ngi ànd ak way muñkat yi. Kon nañu muñ te xam ne Yàlla mi ko def moo xam li tax mu def ko. Te Xudar dafa mas a ànd ak waayam Musa, ñu ànd ci tukki, mu ne ko maaye mun ñu ànd, moo koy sabab. Waaye bu mu gisee ab xale la ko rey, Musa di kaas ne ko bakkan bi nga rey tamit gone. Bi mu koy leeral kat wax na ko bakkan wi li mu waroon def ci ay ñaawteef ba tax mu rey ko. Kon nag ñooñu kenn xamul tax Yàlla mën naa nekk aw ñaawteef lu leen wëgg musal, mën naa nekk tamit ndimbal lum leen naral ba tax mu def li mu def. Waaye li ma wax rek, Yàlla moom mooy ki nga xam ne li muy def kenn du ko laaj lu tax mu def ko. Kon nag ñoom ñu ngi leen di masaw bu baax, waaye di leen muñloo bu baax, xam ne nag léegi mu jeex. Képp ku mënti dal dañ ànd teg dal nag, wut ci xalaat bu wér, bañ ci ànd ak fët-fët.